Yàlla def ni ma ko waxee ci jataay yi weesu rek, dañoo romb ñaari xarnu, ñaari siècle yoo xam ni day xarnu yu wedd Yàlla daanaka, ndax nit ñi seen mbir li ci ëpp dañ koy tënk ci li ñuy wax science ak li xam-xam génne ak yu deme noonu. Te borom xam-xam yi ëppoon ca jamono yeenu weesu ñaari xarnu yooyu, ñu ci ëpp dañoo jëmoon ci wedd Yàlla, ndax dañoo jàppoon ne lépp mi ngi bawoo rek ci li ñuy wax, li ñuy tuddee matériel. Ñoom matériel mooy darra. Waaye jamono jii nag Yàlla def na doomu borom xam-xam yi weesu nañ darra boobu, dañuy wax atome. Doon naa ko wax ci at yee, mooy lépp loo gis rek ay fepp moo ko composé. Fepp yooyu nag lañu tuddee atome. Atome lañ ko tuddee ci tubaab, bu dee ci arab moom la ñuy wax darra. Darra boobu nag bi ñu demee ba dugg ci biir darra, mu jur yeneen xam-xam yu bees yoo xam ni day wax li ñuy wax jusay maar taxta darriya lañ ko tuddee. Fepp yi nekk ci biir darra boobu bañ ca duggee, loolu moo soppi kanamu xam-xam. Nga xam ne dañoo gëmaat jëmaat ci gëm Yàlla, ndax dañoo gis ne matériel ndekete du, maanaam matériel am na, waaye leneen lu dul matériel am na. Fi ne foofu la adduna bi toll, mooy gëm nañ ne léegi moom matériel kese du mbir mi, na loo xam ni ay mbir yu baree bari yu am yoo xam ne duñ ay mbiri yu matériel. Te loolu mi ngi tàmbalee ci ni ma ko waxoon, borom xam-xam boobu ñu tuddee Albert Einstein. Borom xam-xam la boo xam ne dafa def théorie bu am solo boo xam ni mën nañ ni adduna sépp ñi wax ci xam-xam faw ñu jël ci moom dara. Nadariya boobu muy théorie boobu mu def, ñu tuddee ko an nisbiyal xaasa ak amma, ñaari théorie yooyu foofu la adduna bi tàmbalee soppi ko. Ndax ci misaal dañoo gis ne tey lépp ni ma ko waxee ay fepp ko composé, waaye am na loo xam ni lu mel ne lumière masalan, daw u mi mooy lumière, yaakaar naa nañ ko tuddee, waaye daw u rek ni ngeen ko xamee comme lumière lampe bi, loolu mbir la mu am. Waaye ndax dañ koy jàppee madda wala dañ koy jàppee taaqa? Buñ ko jàppee madda mooy kon lu matériel la, buñ ko jàppee taaqa mooy lu dañuy wax énergie lay doon boo xam ni du lu am jëmm. Xaw madda mooy lépp loo xam ne am na jëmm rek nga mën caa teg baaraam, loolu dañ ko jàppee madda. Waaye dafa am mbir yu am yoo xam ni duñ madda boobu. Moom def na ci jàngat yu bari Einstein, ba am ci sax li ñuy wax jaayisatu Nobel. Ci la nag yeneen xam-xam juddoo, li ñuy wax keroog maa ngi koy tudd fii, lu mel ne physique quantum. Physique quantum mooy dañoo gis ne tey jëmmi lumière boobu léeg-léeg mu nekk madda, léeg-léeg mu nekk lu matériel, waaye léeg-léeg mu nekk taaqa, mooy énergie kese. Maa léeg-léeg mu nekk lu am jëmm, waaye léeg-léeg du am jëmm. Yaa ngi dégg? Léegi nag ñoom ñu gis ne li koy def léeg-léeg mu am jëmm te mooy mu nekk madda, ak li koy def mu bañ a nekk madda mooy yow mi gëstu rek. Su fekkee da nga kii gëstu dafa jàpp ne lii madda la, matériel la, day fekk mu nekk matériel. Su fekkee daa jàpp ne lii énergie la, taaqa la, day fekk mu nekk énergie. Loolu xoromu la, mooy kon yi am ni am na ci yoo xam ne biir, maanaam fepp yi composé mbir yi ca biiram énergie ya ca ne, bu la neexee yow mi gëstu ci sa xel ak sa xam-xam ak ni nga ci ñëwee, mën nga ko def madda nag, mën koo def tàq. Loolu xoromu la. Loolu bokk na ci li soppi daanaka fi ne xam-xam fi ne nii. Xam-xam bu yaatu la ñuy wax physique quantum, nga xam ne borom xam-xam yi ci ne dañuy wax ne képp koo xam ne yaa ngi ciy gëstu te jaaxle dikkalu la, nga xam ne jaaxle woo moom. Fi ne tey day am dañuy gis ne sax day am ñaari darra yoo xam ne bii day nekk fii nii, maanaam darra benn fepp atome boo xam ni fepp yooyu nekk ci biir muy protonaat yeeg ak neutronaat yeeg ak électronaat yi ba ci ca biiram ay photonaat yooyu noonu, da ci am boo xam ne mën naa nekk fii ba pare nekk ci beneen place bu sori ci espace bi, nga xam ne mën naa nekk ci galaxie bi, nekk ci beneen galaxie bu sori, tey benn fepp nga xam ne day nekk noonu ñaari bërëb. Loolu nag ci la moo soppi niñ déggee woon mbooleem xam-xam yi, nga xam ne moom fi ne moom amul sikkam, borom xam yépp def nañ seen xel ne am na lu matériel loo xam ne maddi la, am loo xam nag xayru maddi, waaye xamuñu law lu mu doon. Ak yeneen i xam-xam lu mel am na ñu tuddee ulumul kawn, mooy dañoo gis ne mboolem li am ci espace bi Yàlla dogal na tey Li ci matériel daa tuuti, maanaam biddiw yi ngeen gis ni bu àndee, xam nga espace bi day tàllaloo di gën di tàllalu di gën di yaatu. Noonu muy tàllaloo nag, doxin wi muy dox rek da caa yem kemb, nga xam ne mooy tax mbir mi man fee ne te dara du yàqu. Li tax du nekk fii ci biddiw bi am jàmm, dara yàquwut, mooy ne kawnu bi, mooy univers bi, ni muy doxee, ni muy tàllaloo, dafa yem kemb, nga xam ne ëpput. Bu gënoon a yaatu fi ne tey mbir yi day gën a sore, maanaam suñ suuf si ba sore naag jant bi bu yàgg, te ba moom mën nañoo way. Maanaam bu gënoon a gaaw itam noonu mën na indi mu gën a gaaw a fàcc. Mi ngi mel ne mbuus rek goo xam ni dañ caa def ay vidéo. Am na nu muy tàllaloo day fët, am na nu muy gën a yeexe day dajaloo, te ba lépp day tàng jëpp, kenn du fi mën a ne, kenn du dund sax ba. Léegi nag noonu muy tàllaloo, dañoo gis ne li ko téye du matériel kese, ndax li ci matériel mu ëppul 4%, téeméer bu ne 4% yi mooy matériel. Borom xam-xam yi gis ne kon am na lu ñuy wax madda sawda, mooy matériel bu ñuul boo xam ni bu lëndëm boo xam ne xamuñu lu mu doon moom, waaye mi ngi ci. Waaye loolu bañ xoolee ñu gis ne loolu it kese mënu ko téye, ndax loolu 22% yi rek lay doon, mooy 20 téeméer boo jël 22 mooy loolu, mooy madda sawda. Ñu ne nag kon am na beneen taaqa sawda, beneen énergie boo xam ne dafa ñuul ko, nga xam ne mënuñu koo gis teg bët, boo xam ni moo ko téye. Yooyu nga xam ne loolu 72, 74% la ciy toll. Nga xam ne loolu lépp bu àndee mooy mën a téye nag doxiinu ak nekkiinu kawnu bi, ngir doxiinu ni muy tàllaloo mën a tegu ci yoon. Yooyu yu xoromu la, waaye yu am solo la, ndax dafa jur fi ne nii ci mboolem scientifique borom xam yëpp seeni gisin soppiku, ñu yëg ne adduna bi ak li fi ne nii du matériel kese. Yi ma wax ne ay juróomi xam-xam la yoo xam ne bu ñu àndee moo soppi doxinu xam-xam. Am na beneen boo xam ne moo ci gën a kii, mooy li ñuy wax al biologia al juzaiya lañ ko tuddee. Ci misaal boobu sax moo ci ëpp solo, dañoo xam ne lépp loo gis rek maalum, ay maalumaat la feese. Mën nañ ko misaal ci doomu aadama masalan, li ñuy wax doomu aadama dafa am lu ñuy wax DNA. DNA mooy chiffre al wirasiya, nga xam ne lu tuut lay doon loo xam ne mbooleem nit ki léppam, information yu aju ci nit ki yépp mi ngi ci DNA boobu. Ni ngay mel ak sa couleur ak say kawar ak sa deru yaram ak ni ngay toll ak bët yeeg, te nga mboolem lépp foofu information yi foofu lañ ko daje. Information yi maanaam DNA yo boobu mooy jur li ñuy wax RNA, mu jur li ñuy wax protéine yi, protéine yooyu jur li ñuy wax cellules yi nga xam ne moo composé doomu aadama. Te loolu mboolem li dund ci kaw suuf noonu. Kon mbir mi lépp day dellu ci ay information. Kon te information muy ab xibaar wala xam-xam, xel nanguwut mu am rek te jógewul ci jeneen jëmm. Maanaam adduna si ak li fi ne lépp ay information moo ko tënk. Léegi mi ngi mel ne tey yow mi bëgg a defar kër gii nu ne, faaw dañ koy jëmmal ci ab plan, ay rëdd kuy sew sewaan yoo xam ni yow mën na laa nuru lu amul solo, waaye rëdd wu ci ne daa am fi ne lu muy tekki. Maçon bi xam dëgg-dëgg bu ñëwee dana ko mën a defal, maanaam bu ñu noppee xam nga dañ koy defal maquette mu gën a leer ci, waaye maçon bi moom bu gisee plan bee rek dana ko mën a jëmmal ba mu nekk tabax comme kër gi ni nga ko gisee nii. Te ñun ñi nga xam ne jànguñu loolu fi ne bu ñëwee këyit woowu duñ ci xam dara, dañ jàpp ne ay rëdd la rek. Yaa ngi dégg? Léegi rëdd woowu nag kon am na beneen ingénieur wala beneen borom xam boo xam ni mooy defar plan yooyu, nga xam ne moom maanaam xam-xam du lu matériel. Fi ne tey jumlatu allahu waxidun, allahu waxidun mooy yàlla kenn la. Jumla boobu fi ne yi muy jaar ak yi koy taawu mën naa nekk lu matériel. Bic bi nga koy bindee wala craie bi nga koy bindee ak feuille bi nga koy bindee yëpp lu matériel la, waaye jumla bi même xaraf yi sax mën naa nekk lu matériel, waaye maanaama loolu mooy xibaar bi, te loolu du lu matériel. Loolu fi ne bokkut ak dara. Fi ne tey xelum doomu aadama bokkut ak dara. Xam ngeen ak yuur gi wax nañ ko yaakaar naa jotaay wees,